إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Bokk na ca julli ya tamit salaatu tawaaf yi. Képp koo xam ne yaa ngi wër Kaaba ga, boo wëree ba pare, lii wan ne sa wër gi jeex na, na nga julli ñaari rakkaa ca maqaamu Ibrahim. Moom la Alquran ne: wattaxidu min maqaami Ibrahima musallan. Ñaari rakkaa ya nag, Fatiha, qul yaa kaafiruuna ngay jàng, benn ba nga jàng Fatiha ak qul huwallahu ahad. Julli gu ama am doole la. Waaye tamit am na ci julli, tabaarakallaahu, julli goo xam ne dañ koy tuddee salaatul fathi, moo julleeg hubbeeku. Solo nañ ci Muslim, mu nekk julli goo xamee ne ni goo ama am doole la. Ab jaamab Yàlla sopp nañ mu julli ko, 8 rakkaa lay doon. Dañ lu ci pexe boppam ak kartanam, jëm ci pexe kartan ak Yàlla ak ndimbalam. Su ko defee nag, su boobaa Yàlla mën na ko dimbale mu jàng isaa jaa nasrullahi wal fath ba ca fasabbih bihamdi rabbika wa kaana tawaaban. Mu buy jul noonu lay def. Solo nañ jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, annabi sallallahu alayhi wa sallama tàbbi na sa néeg Ummu Haani yawma fathu Makkata, mu sangu ba mu paree mu julli 8 rakkaa. Maalik wax na ko ci Muwatta, ci hadis boo xam ne ci hadis Ummu Haani la bokk. Mu ne man mii moom Ummu Haani lay wax, moo ne ma dem naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amal fathi, maa ngi ko fekk muy sangu, Fatimatu doomam di ko muur ci ay yére, mu wax ma nuyu ko. Ba mu paree nag mu ne ma: Ummu Haani bint Abi Talib, hexil. Ba nga xamee ne sottal na sangoom ma, mu jug julli.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.